Wax keroog ne tur wi bi mu tuddee doom ji, mais yow bi ñu fi mujjee kër yaa doon wax na ngénte li laax yi xaw ma lan laaxi national yi.
Waaw, ngénte naa ko fi ngénte gu neex.
Déet, mais mbaa ngénte woo ci xaalisu réew mi rek, sa xaalisu bopp nga ngénte.
Sama xaalisu bopp laa jël ngénte.
Ah d'accord.
Waaw, sunu xaalis ñun waa 313.
Waa kañ, très bien.
Waaw, la ñu jël ngénte ñun.
Yéen waa 313 fii ngeen ngénte.
Fii la ñu ngénte, togg suñuy laax, togg suñuy ceeb, mu tombeeloon ak bésu sëñ Fallou bi.
Léegi 313 dañuy parloo léegi, dañuy tànn ñoom ñi, dégg nga, ñi bokk ci kër gi du ñëpp la ñu woo.
Lu tax par parlo? Déedéet.
Yéen 313 war ngeen a togg ay laax fii nii. Kon man bokkuma 313.
Si bañ a ko bokk.
Ana sama wàll ci laax bi?
Non, mais jour ba la rek ñi fi nekkoon lañ ko jox.
Ah mais bàyyil caaxaan, luy loolu?
Yoo xam nañ ne ñi fi ñi.
Waaw yow bàyyil caaxaan.
Moom mooy imam bi de. Fii de yaa fi imam bi.
Waa ah imaam bi man daal lil man.
Yow sax laa doon xaar.
Waaw.
Laa doon xaar.
Waaw.
Nga wax ni man damaa wax ni bébé bi bébé sunna la.
Waaw, mais biisu daal mooy def le mooy responsable parce que
Bébé
Bisu daal
man waaw.
bi bébé sunna la.
ba ma ko defee teg naa fi palaatu laax.
Waay.
Ne ko palaatu imam ak palaatu cuun. Cuun lekkul ca laax ba ba tey, yow it lekkoo ca laax ba ba tey, te yéen ñaar ñëpp seeni palaat nekk bisu ak imam.
Man da ngeen ñoo woowul nag bu ngeen ñu tegalee déedéet waaw.
Waaw, non, woo nañ leen, woo nañ leen.
Mais sëñ Mody, xam nga damay wax keroog ne Seydina Ousmane bi ko Bachir di tuddee doom, Bachir leaderam ku mu naw nekk ku idolam moom la tuddee doom.
Waaw. Ku mu bëgg. Franchement kooku moom sedd naa ko fépp.
Waaye xale bi mu tuddee yaay Xadi, kooku yaayu xaritam la ko tuddee, du benn. Xam nga Bachir Diomaye dégg ngeen ko fii mu ne bi ñuy wax moom ak Sonko ci affaire nguur gi ak yooyu noonu, def na ko léegi bu ñu buggee kii nañ nekk ay xarit. Maanaam ba mu koy tuddee doom ak liñ dund yëpp nekk guñu woon xarit.
Oui, oui.
Kon ñoom bi ñuy waaj jël nguur gi ci la ñuy doog a xaritoo. Waaw, te ñun Sénégal dañu demoon ba nga xam ne sëñ Mody xarit amatul.
Oui.
Waaw, damay wax ne dafa bëri moo yoo xam ne dañ leen a tooñ, ñu xamul sens bi, ñoo xam ne noonu moo bi lañu, ñoom ñoo ëpp luñ koy tudd, mooy xaritoo, mbëggeel, yooyu amatul. C'est difficile nga gis vrai bi.
Oui, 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 oui.
Waaw, xaritoo bu dëgër xaalis du ko yàq, jigéen du ko yàq.
Oui. Oui.
Xaritoo bu dëgër da ngay sacrifier sa bopp ngir sa xarit mucc.
Oui. Oui. Oui.
Bachir Diomaye bi mu ne ko nañ ko xarit, nañ xaritoo, laa ne ak a neexoon gaa yi dégg fa muy waxee.
Oui. Moowu xarit.
Waaw.
Moowu xarit mi ngi jóge ci guro goo xar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñaari xarit.
Waaw.
Guro ñaari xarit.
Waaw.
Soo ko boolee benn du ëpp moroomam. Soo leen boolee dañuy nekkaat benn.
Waaw. Waaw.
Maanaam ñu ne guro.
Waaw.
Ngàddu guro.
Déedéet. Maanaam wolof ŋàdd mooy rek daggitu, déedéet, ŋàdd mooy benn xarit nga damm ci, loolooy ŋàdd. Waaye guro suñ ko xaree ñaari parti yooyu mu def, benn bu ci nekk la ñuy wooyee benn xaritu guro.
Waaw.
Xarit da nga koy xar mu doon ñaari xarit.
Waaw. Waaw.
Soo ko boolee mu doonaat benn guro bi.
Waaw.
Du ñu ëppante ñaari xarit.
Waaw. Waaw.
Loolooy xarit quoi, mooy même maanaam gerte sax soo ko xaree deux parties bi muy def, benn partie bu ci nekk la ñuy wooyee xarit.
Waaw.
Mais ŋàdd mooy benn xarit nga damm ko, mooy ŋàdd.
Waaw.
Mais daal xarit daal mooy ñaari nit ñoo xam ni ku leen boole dañuy doonaat benn ba la muy doon benn du ëpp moroomam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dañuy bokki jikko, bokki qualité, bokki défaut, bokki bëgg-bëgg, bokk lépp.
Waaw.
Ñaar ñu yem daal ñoo mën a nekk xarit.
Waaw, léegi xam nga doom ji nii li sëñ Mody wax lu ama am solo la. Maanaam xarit bu tuddee yaayu xaritam doom.
Waaw.
Te Bassirou Diomaye séeréer la. Te daa xam nekk séeréer lu muy tekki. Daa xam kàddu lu muy tekki. Est-ce que xam nga tey fi ñu toll ni Bassirou Diomaye buñ ko bàyyi woon ak sagoom kese kese kese, nga xam ne du ay protocole ak ay lii la luwaa wax ak yii nii, mu jël nguur gi jox ko Sonko.
C'est sûr.
Waaw.
Ouais.
Te nguur ak Amérique li muy rëy rëy, Bassirou Diomaye bu ko mënoon da koy jël teg ko ci loxo Sonko. Loolu la, c'est-à-dire lépp luy teraanga àddina tey Sonko la ci jiital.
Macha Allah.
Waaw, Seydina Ousmane nag moom kuy tabe ci Sénégal moo la gën a tabe. Sonko moo gën a tabe ci Sénégal parce que moo tabe ci daraja yëpp. Xam nga tabe dañ koy théorie, moom da koo pratiquer. Waaw, tabe ci daraja, tabe ci pouvoir, fii ci Sonko yegg nit yeggagu fa. Donc moo tax doom ji nii yal na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Beneen bi sëñ Mody, Xam nga Socrate dañ ko laaj, yéem ko loolu, taalibe mi yéem ko, di ko tagg. Socrate bés mu ne taalibe yi: du man, sama yaay la, nu ma mel sama yaay la. Gis nga waxu Sonko boobu noonu. Xam nga man dafa bokk ci tur yi ma tuddee woon Sonko Socrate. Waaye tur boobu jàllul, daa mel ni sénégalais fekkuñu ma ci. Léegi mu jaddit bi lañ ma jàppale ak Mubaarak bi, mais Socrate bi gaa yi fekkaguñ ma ci, xëy na avec le temps, parce que fa ba léegi.
Déggaguñ foofu.
Waaw, xam nga lu tax mu tuddee ko Socrate? Ah, lan lañ ko condamné ci dossier xale boobu ñu doon Waaw.
Corruption de la jeunesse.
Corruption jeunesse.
Loolu ñaari nit lañ ko mos a condamné ci àddina. Mooy Socrate mii ma lay wax ak Sonko.
Oui, effectivement.
Doo jàng ci benn téere laa wax de, wala ci benn réew nga gis gannaaw buñ ci condamné Socrate, ñu ne condamné waat nañ ci nit ci àddina bi, te Socrate jiitu na yontu Yàlla Isa. Dégg nga, Socrate du démb ak yooyu de. Du waaw.
Démb ak barki démb.
Waaw, léegi Sonko lañ ci daanaat. Moo taxoon ma ne kii kañ mooy Socrate numéro 2. Waaye sénégalais yi duñ ko woowee Socrate. Socrate gi moom waxaguñ ko fi mu ne, mu jaddit ak yooyu ci lañ.
Gars, Oscar Sierra.
Waaw.
Oscar Sierra.
Waaw, donc Sonko yi si xoolal fii dafa niroowaat Socrate wax bi ko tontoo Habib Sy waxee njàmbaaram geeg dalam geeg yooyu noonu, lu tax du tiit du raf, mu ne ko xanaa sama yaay. Gis nga yëf yi ni mu niroowee. Waaw, loolu la Socrate waxoon taalibe yi démb, moom la Sonko wax tey. Bi kii bi nu mu tuddati bi bisu na nga ma génneel photo Socrate liñ ki ñu wax ne mooy Socrate.
Nañ ko Sonkoraat rek.
Waaw, na nga ma génneel Socrate nga booleel ma ko photo Seydina Ousmane.
Da nga koy tuddee Sonkoraat.
Non.
Waaw, da ngay dagg fi mottalee ko fee.
Mu jeex.
Non, nandite nga.
Mais non, mais.
Sëñ Mody.
Non, waa ji.
Day bandi bandilu.
Non, waaye dafa dangereux. Pito pito.
Sonkoraat.
Waaw, Sonkoraat.
Sonkoraat, waaw, macha Allah.
Muy Sonko ak raat ba muy Sonkoraat.
Waaw, macha Allah. Xam nga yaay Xadi, yal na ko Yàlla sàmm. Maire bi mérito na junniy turandoo wala lu ko ëpp.
Macha Allah.
Yaay ju mel ni moom yombul.
Waaye muñ na de.
Waaw, dégg nga keroog Sonko bi muy wax naan yaayam dafa ko waxee ne ko bis boo demee di jéggalu Macky Sall, wala nga koy ñaan njekk, wala nga yërëmtalu, yow da nga maa trahir.
Waay.
Yéen fàttewu leen, yéen xam nga sénégalais yi dañ dul kii. Kenn mësul wax wax ju rëy ju mel nii. Ndey jee ko wax loolu. Moo tax Sonko mën naa jaamaarloog àddina.
Am na ay temps bi nu naan grève de la faim ba admis nañ ko, samp nañ koy biteel. Maa ngi naan ay suñ ko ci dugalalee benn poson ci perfusion bi, ñun lu ñuy wax, lu ñuy def, tiitoon nañ quoi. Tu as vu, mais quand même Yàlla ko sàmm nag quoi. Yàlla ku mu sàmm rek nga sàmm quoi.
Sàmm, waaw.
Yàlla Yàlla daal.
Yàlla ku mu sàmm nga sàmm.
Xam nga sëñ Mody, man si grève de la faim bi, sama xel dafa dal. Boobu maa ngi nekk Bilbao, benn femme woo ma, ndeysaan, ku baax, di jooy jooy yu métti. Boobu ñu naan Sonko di dégg nga ak lekk naag lekkul ak mën naa taxaw ak mooy xibaar yu métti yooyu ngay kii quoi. Surtout bi yaay Aïda Mbodj génnee wax ni mu ko fekkee. Nit ñu bëri affaire bi jàpp leen. Kooku di jooy quoi, ma ne ko Adja, na sa xel dal. Sonko du kuy dee ci grève de la faim. Waaw, Sonko Yàlla da koo nar a yëkkati. Fi ñoom Gandhi jaar rek lay jaar. Grève de la faim, ki ko jaay àddina mooy Mahatma Gandhi.
Gandhi.
Waaw, mooy ki ko jaay àddina tey bu àddina di xam lan mooy grève de la faim. Fi ko Gandhi yóbbu la. Waaw, Gandhi ni mu ko doon defee, noonu la ko Sonko doon defee. Xam nga sénégalais yi dañ dul jàng. Waaw, Gandhi day def ba mu yàgg mu arrêté. Waaw, yow Sonko ni mu jàngee diine l'islam ak ni mu ko xamee, dina nekk di grève de la faim ba dee? Déedéet, grève de la faim pour attirer opinion publique, opinion nationale, internationale la woon.
Man nag li ma tiitaloon mooy xam nga saay-saay bi dem ba dugg ci seeni loxo. Moo tax man je rends franchement chapeau à l'armée. Gis nga bi muy def grève de la faim ba mujj ci hôpital principal, xam nga hôpital boobu militaire ko yor. Mais su doon bis bu doon saay-saayu APR yi, saa waay posé nañ ko bu yàgg. Mais armée bee taxaw jël ay responsabilités.
Mais kaaraange Yàlla la àndal.
Wallahi man daal daal.
Sonko Yàllaa ko aar Yàlla da ko aar.
Aussi à l'armée ah.
Waaw, Yàllaa ko aar.
L'armée bi yoroon hôpital principal.
Bis bu nu sofan, bis bu nu sàgganoon tuuti ñu lii, parce que waa ji dañu toll woon foo xam ne ñëpp a ko soxla woon.
Wallaahi.
Bakkanam bi nii tëtët, mais.
Ay ca imam.
Oui.
Sant Yàlla rek.
Farba Ngom.
Waaw.
Ak Aïssata Tall Sall.
Mais heure bi dafa jeex wala?
Xaajagul kay.
Non, Vito, bàyyil caaxaan, heure bi jeex na.
Farba ak Aïssata.